Ñu miin la ci Sidi Diop di muy sa xarit. Tey li am ci réew mi fi ni yëngal showbiz bi, diggante Sidi Diop ak Wally Seck, sa gis-gis ci loolu?
Waa, loolu moom, Sidi Diop ak Wally, defe naa ne Sénégal rek la ñooy wax, mais ñoom ñaar xamante nañ. Man ku ma xam ci xam ne Sidi Diop laa, mooy sama papa, mooy sama woykat. Ragal a féete day wàññi wërsëg. Man Sidi Diop laa vraiment. Waaw, di leen wax ne loolu du dara. Waaw, loolu du dara.
Bi yëf yi amee, ndax boobaa léegi gisante nga ak sa papa Sidi Diop?
Maa ngi dégganteeg moom tout le temps, mais gisanteeguñu. Mais pour man loolu du dara, liggéey la rek. Liggéey dafa jot Sidi liggéey, liggéey dafa jot Wally liggéey. Te pour man way bi, musique bi, kenn moomu ko.
En tant que sa papa la, sa xarit, tey bi li amee ngeen déggante, yan conseil nga ko jox ci li des ci carrière bi?
Non, li ma la wax rek, liggéey liggéey la rek. Dafa toll ci liggéey di liggéey. Loolu amul benn conseil buñ koy def, ndax deful loo xam ne siin dañ koy conseil. Dafa war a liggéey, liggéey na, dugg na studio, liggéey na li mu war a génnee, neex na nit ñi. Defe naa ne Sénégal neex, kenn du taxaw naan Sidi Diop li muy way neexul. Man li may wax chaque jour, pour man Sidi fi dàq way. Kon liggéey la rek, liggéey laa ko jàppee, liggéey la.
Diouf nee na critique yi yu bëri dem ci côté Sidi Diop, yow?
Waa, day sant Yàlla, loolu sant Yàlla la. Defe naa nit ki buy liggéey te gisul ku ko wax ne lii nii sa bët bi suufa ngi ci, war ngaa dem toogi. Wala ñu naan la chaque jour bravo, war ngaa dem tëddi nelaw. Dafay sant Yàlla bu baax a baax, ndax loolu da koy yokk jom, da koy yokk courage.
Merci.
De rien.
Diouf, ni ma la ko waxee ba tey, ñu ngi fii ci li nga xam ne mooy kër Salif di Sa Thiès, waaye nu fekk fi mën naa ne sunu doyen muy Père Mbow, ñu miin ko ci wax dëgg Yàlla ci média bi mu ciy liggéey liggéey bu am solo. Père Mbow nag am lu ne ci riir dëkk bi nag, di riir, yëngal dëkk bi, yëngal showbiz bi, muy diggante Sidi Diop ak Wally Seck. Ngay ku jege Sidi Diop, ne ci seen biir, tey sa gis-gis ci tendance boobu am ci seen diggante ñoom ñaar?
Jërëjëf. Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di muslu ci saytaane bu baax, di ñaan Yàlla sunu Borom lii may wax nii, Yàlla bu ma ci Yàlla nattu ma am ci accident làmmañ, parce que njaboot gi yëpp suma njaboot lañu. Ci côté Sidi suma doom la, waaye Wally Seck suma doom la. Mariasine may sa bigéen may sa biiga maar. Ndax boo déggee tey lii am, ñu naan problème la. Non, du problème, déedéet, du problème, parce que borom bitigu mbagg boo gis, boo ko xaree magasin nga fay fekk. Xëy na amaana kenn ku ne ak sa tojunu bopp jinax. Ñoom ci seen niveau ak fi ñu toll ak seen dimension, xëy na ñoom seen wàllu jeunesse ak li nga xamante ni tey moom la ñuy def ci wàllu concurrence, nii nii lañ ko gisee quoi. Mais ba àdduna sosoog léegi, lii mi ngi door am. Ala kulli haal, lenn nag am na, mooy yaa ma jiitu, bëgg naa loo waxi dinaa ko suul. Waaye nag du tax ma di ko booleeg ay rëkk, du taxit ki jiitu jàpp ni moom rek moo war a jiite. Déedéet, àdduna doxewul noonu, parce que dama ko wax ci njëlbéen ca premier ba ni la boroom bitiku mbagg boo gis, boo xaree xol ba magasin nga ciy fekk.
Mbër mu mag ak mbër mu ndaw la.
Mbër mu mag nag moo gis mu ndaw moo ko fi jëlee. Mais loolu su dee am, du tee mbër mu mag ma li mu waroon a def ci lu baax wala ci wàllu carrière am ak ci njàmbaar ba àdduna bépp accepté ko, ba léegi mi ngi fi, day am, day am. Waaye su fekkente ni si tey da ngaa jiite, Yàlla dogal nit topp sa gannaaw, fasal yéenaa teg fi nga teg sa tànk, mu teg ko fa ba xaw laa roppi wula mu dem taxaw sa kanam, fasal yéena loola. Yow jàppal ne la nga liggéey bonul. Xëy na liggéey bu baax boo liggéey ak tànk yu ak éducation bu normal boo am ak yar boo am ak nite goo am ba tax nga àgg foofa nga àgg, ba ki nga xamante ni moo nekk sa ginnaaw fasal yéenaa ñëw teg la tànk, muy daw ba roppi la wala mu daw ba làng ak yow. Kon liggéey liggéey dañ laa war a féliciter.
Li jaaxal ñëpp mooy ñoom ñaar kenn ku ci ne reprendre wu Youssou Ndour ci même jamono.
Xam nga lu tax? Ñoom ñaar dañoo bokk baay bi. Ñoom ñaar dañoo bokk baay bi.
Ana nu mu demee?
Ndax Mariasine may sa biga may sa biga maar, Youssou Ndour baayama, Waaye Sidi Diop mii, taalibi Serigne Saliou Mbacke bi, Youssou Ndour bàyyi ma te amaana mën naa am xaw am ca kenn ku ci ne ba nga jógee pour am yéene jël sa morso baay di ko woy, xëy na mën naa am yëgoo mën na caa bañ am. Mais booba bu ca yëgoo amoon, amaana xëy na kenn mën naa bàyyi moroomam mu dem. Mais su fekkente ni si ñoom ñaar kenn dafa jiitu def li mu war a def ci woy wa, léegi keneen kii ñëw xëy na yëgoowul ak ka jiitu, moom it mu def la mu war a def ca woy wa, Yàlla dogal daje am tombe waral ay gaaf.
Ah, mais am na ñu ne dafa bàyyi ba mu dugg studio, ay nit soufflé leen ne leen saa yi génn na way ci Youssou Ndour, ñoom it ñu dogale ko.
Waaw, mais xam nga loola xëy na ñoom la tax.
Yaakaaroon ne dem na ba diggante bi nekk diggante Congo Kinshasa, Congo.
Non mais non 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 non, mais Congo Kinshasa ak Congo Brazzaville ak Tumbutu sax da cee bokk. Maanaam Tumbutu sax daa ñëw wàll si ci, ndax ci wàllu rob maanaam ñoom nan koy doxalee. Waaw, parce que man gis-gis yi laa gisul. Pape Seck Ndomboine jaar na fi, waaye nag Youssou Ndour jaar na fi. Kuy lappi lappi fii nga jaaran.
Ku waxoon loolu?
Youssou Ndour ca stade Bande Kassé. Pape Seck dagana ni ko. Taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën fay ko. Kooku mooy macca gi. Loola leneen la woon.
Kon jaar
Xaayaan ku dégg séeréer.
Li jaaxal ñëpp mooy dem na ba ñenn ñi ne est-ce que ñenn ci staff yi amul ñuy senn di wax ñeneen ñi.
Waa, mais mënut a ñàkk. Foo gis fukki nit yu daje, fokk am koo xamante ni sii biir bi day mel ni ginaar a ci ne.
Maanaam.
Moom mooy daw jóge fii di yóbbul kële, waaye kee koy mu yóbbul mooy daw di jële foofa di andi fii.
Parce que tombé war a ay gaaf yëfi daa jege lool te.
Waaye déggoo, xanaa déggoo li ma la wax? Dama la ni kiy jële fii di yóbbu fële, moom mooy jële foofu di andi fii.
Père Mbow mës na maa wax benn wax, nee na ma nag réew mi joxante cërëng fi, waaye li réew mi di rëy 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 rëy, nit dàq ko fee way xale bu ndaw bi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal ci moom. Sidi Diop dafa am lu Yàlla dogal ci moom.
Nee na ma déedéet, te sax am na lu mu ci yokk. Nee na Balla Gaye dàq bëri ci réew mi, waaye Sidi Diop a dàq way ci réew mi.
Waaw, xam nga lu tax ma wax ko? Mooy Sidi, niveau bi mu toll ak âge bi mu am, jël ay responsabilités am, def na nag international six fois. Ci lim ñi mu bokkal jeunesse bi, moom rek moo ko fi defagul. Waaw, ma ci nuyu Iba Sëy bu baax a baax a baax a baax. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Di ci gërëm Baye Zal bu baax.
Baye Zal mel.
Waaw, le grand manager. Ñu liggéey ci liggéey bu am solo ca jamono yooya. Balla Gaye 2, li tax ma ne moo dàq bëri ci mbër yi, maa ci xam dara. Yow Medoune da ngay wax, waaye xam nga ci dara. Ma téye ko fii 40 000 francs ba 200 millions. Keroog ba muy def publicité bi mu njëkk a def ci àdduna, man la ko àndal ba ñu daanee Modou Lo. Barki Seydi Aboubacar Sy Malick, lamb ji daa taxaw mun la bul sono sa bopp. Ñaari baat laa lay xamal mooy bu fekkente ni li ngay wax nekk na ci yow, bu arbitre sifflé taxawal, boo taxawee ma daan la dem ñibbi Géejawaay. Loolu moo am.
Mbaw, cooli bi mu jógee, da ngay gis ay critiques yu metti yu nit ñi di critiquer Sidi Diop. Yow noo gisee critique yooyu?
Waaw, mais xam nga nit nag bu fekkente ni Yàlla dafa dogal xëy na sopp amul ci sa digganteeg moom, amaana mën naa am doo wax ci moom lu rafet, waaye dinaa la xamal ñaari baat daal ni la maanaam man lu neexee nii ba ma juddoog léegi musuma koo gis.
Lu neexee nan?
Ci diggante Sidi Diop ak Wally Seck, ndax xamul tax mu neex mooy xale yi ñoom ñaar, Wally dafay mag Sidi, wax dëgg Yàlla jiitu comme ni mu war a jiitoo. Comprendre nga li ma la wax baax? Sidi Diop topp ci ginnaawam, bari jom lool, ànd ak fulla ak fayda, fasal yéenaa fu Wally Seck teg tànkam mu teg ko fa. Waaye man ci sama gis-gisu bopp, su doon mën a amaana xëy na yëfi gone moo leen jàpp, waaye dinaa ko jaar feneen fudul fii ñu ko jaar.
Lu tax? Parce que Mbow, coow li mooy.
Waaw.
Wally daa dugg Almadi.
Waaw.
Ngeen dugg Almadi.
Waaw, non.
Ñu ne dimanche. Ngeen teggi seeni samedi songu ko dimanche ba.
Non, Almadi moom.
Mu ne timis.
Waaw.
Ngeen songu five.
Waaw, xam nga loolu ñoom fi ne yaakaar naa ni boo leen dëppee micro dinañ am lu ñu leen ci mën a leeral. Mais man xam nga Comme Yàlla dogal na ni soirée bi nga xamante ni moom la ñu pompé woon gaz, foofu laa fa gëjoon. Booba laa mujjee xam ci programme yi dara, ndax dama nekkoon ci ay yeneen situation. Mais xam naa ni daal tey dama ñëw fii ci ngéntal Sa Thiès. Yaa ngi dégg li ma la wax baax, tase feek yow. Lii ma la defal du ma ko defal kenn. Waaye dinaa la xamal lu bariwul. Mooy Wally Seck, Sidi Diop, Thiat Seck ak xale yii ci banlieue bi. Barki Seydi Aboubacar Sy, ñoom laa yemale même point d'égalité.
Est-ce que jotul ay mag jóg ngeen dox tànki jàmm, comme yéen ay mag yu leen di tett ci showbiz ngeen? Est-ce que jotul paix am? Jamakun ba mu xeexee ba sonn, ndem si Yàlla si dafa indi paix. Waaw, donc paix en Casamance boobu, est-ce que mënuñu ne paix ci showbiz bi actuellement?
Léegi nag li ma laaj lépp ci àdduna, lii mu nga ma laaj, lii nga ma mujjee laaj moo ma ci gën a neex.
Ana nu mu demee?
Ndax li tax mooy bu ndox tuuree an bàq des, déedéet, dañuy rootiwaat. Comme problème am na, ñoom ñaar wala ñoom ak ñeneen ñu ngi dugg ci ay détails yoo xamante ni amaana xëy na Sénégal gëj naa dund lu mel nii ci wàllu showbiz. Te nit day ñëg. Ñëg nag bu amee foog ñëgganti am. Mooy il faut ñu gis ñaari mag ñi. C'est pas la première fois de. Mbër yi jaar nañ fi. Ñeneen jaar nañ fi, ñeneen jaar nañ fi. Kon bu ñu dikkee rek dañoo topp ca watit way dóor ñoom, ndax du ñoom ñoo ko jëkkee. Li nga ma naaj nag ci wàllu jàmm jooju, la paix, ah waay, parce que nag ñu baal ma sunu mbokku silmaxee, nañ ma baal bu baax a baax a baax a baax. Keroog bu Yàlla dogalee xeer yi takarnaase, yet yi takarnaase ba yëf yi doy waar, dañ ne nañ seetaat sunu bopp.
Mbow mujjee puso bu muy réer. Yaakaaroon ni mën na cee am.
Non, mën na cee, ci lañ ne ñoom.
Ah.
Waaw, ci lañ ne, parce que seeni baay jaar nañ fi. Waaye dañuy sànnante traag rek dem taxawee nee. Seeni mag jaar nañ fi, dañuy sànnante traag taxawee nee. Waaye ñaari chanteur yu bokk benn album, loolu maa ngi koy bëgg doogoo teg sama bët. Waaye xëy na dañoo na nga na nar a neexal yëf yi rek. Waaye daal bu dee dëgg nga bëgg a dégg, mooy Wally Seck, Sidi Diop, Thiat Seck, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi yor micro, damay ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di leen wax ni dama bëgg ngeen ànd bokk ndey bokk baay, ndax séntu asamaan jërul buuxante. Yàlla na ñëpp am jàmm. Gisante naa fi Sidi Diop bari démb la ma mujjee woo. Bi ma woowee barki démb, ñu toog waxtaan ci téléphone, parce que mi ngi doon préparer albumam. Mu expliqué ma: "Papa, dama la gëj a gis." Ma ne ko si, parce que xëy na may dama toogul woon, ndax maa ngi woon côté Tivaouane. Xëy na amaana bëggoon naa sax avant li nga may woo yow, ma ñëw fekk la Almadi, ñu toog waxtaan suñu waxtaanu àdduna, comme ni ma koy defee ñëpp. Mais comme woo nga ma, garaaw, ñu waxtaan. Après ñu waxtaan vraiment, sottante ay xalaat suñu viw bopp, man ak moom. Mais daal maa ngi ka lay wax ni la ñoom daal li ma bëgg ñu def ko mooy nañ bokk ndey bokk bàyyi, ndax réew mi ñu ne réewum jàmm la. Sénégal gii ni ñu Sénégalu jàmm la, ndax diggante Seydil Hadji Malick ak Serigne Touba lañu. Waa kër Baay, waa kër Laayeen, waa kër Ñaseen, ñoom ñëpp ñu ngi toog di déglu, ndax ñoom ñooñu noonu amul kenn koo xamante ni si yaa ngi jël micro yi di woy te woyoo leen. Kon bu ñuy def, nañ leen bàyyi xel, nañ bàyyi xel kilifa yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal télévision bii, Yàlla na ko Yàlla ful. Médoune, suma xarit nga, sama wëllëre nga, te it lu yàgg dëgg la, maag yow ba Casamance, maag yow ba fu ne ci àdduna. Kon Yàlla na ñëpp am jàmm. Suma xol sedd na, kontaan naa, waaye lii ma la defal du ma ko defal kenn, yow rek laa koy defal.